إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Leen ndokkeel it ci fan yu barkeel yi ci weer wi. Di wax ni sunu sujet tey mu ngi wax ci aljanna, wala bokk dugginu aljanna ci jaam yi nga xam ne ay way gëm lañ. Yonent alayhi salaatu wasalaam wax ne ahlul jannati salaasa, aljanna ñu koy dëkkee wala ñu fay tàbbi ñett lañ, ñetti groupe lañ, yal na Yàlla boole ñu ca. Ñu ne ko ñett ñooñu ñan la? Mu ne zu sultaanin muqsit mutasaddiqin muwaffaq. Ki ci jiitu nee na mooy boroom nguur, boroom ndombal tànk, boroom kàddu, koo xam ne am na benn ci pouvoir yi, moo xam exécutif la wala judiciaire la wala législatif la wala bu mu ci pouvoir yi. Noonu muy amee ci république yi, noonu lay amee ci diina ji itam. Koo xam ne fu mu joxañ ñu xool, waaye lu mu santaane ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Nee na kooku ku mu ci seen biir su ko booleeg al iqsaad, mooy mu maandu, mu maandu, jub te maandu, waaye mutasaddiq, doon koo xam ne lépp lu mu am, lépp lu di ay caisse noire am, wala lu di ay baytu maalam, wala lu di ay kontam la ca nekk, gannaaw ay xaajoom, dana génne dépense ko, dana ca génne def ko ci foo xam ne fu jaadoo def la. Xam naa bokk dinaa taxawlu foofu tuuti. Comme ni ko ulama yi di waxee, xutaba yi di ko xutba ci jamono bi ñu toll, surtout ñi nga xam ne inondation wala am ndox nga xam ne kenn mënut a dëkk ak moom, léeg-léeg mu xaw leen a gaar ci ay dëkkuwaay ba duñu am fu ñu teg seen tànk. Da nga dégg sax ku nekk aw ma, ku ne la aw ma fu ma teg cin pour togg. Mbokk yi, ñooñu de am na bés benn mbokk imaam daf ñu wax ne ñu am na koo xam ne léeg-léeg nga gis ko mu sol mbubb mu woyof, waaye boo waxtaanee ak moom quartier boo ko tudd mu ne la am naa fa terrain. Jamono toll na foo xam ne ñooñu de waroon nañu jël ci terrain yooyu, gestu ci mbokk yooyu, joxañ leen ko ne leen su ngeen amee lu ngeen fa samp ba mën faa dëkk ba mën a mucc ci ndox, xam ne mbott rek moo ko mën a dëkkee. Loolu it bokk na ci mutasaddiq, rawatina ñi nga xam ne Yàlla jox na leen ay pouvoir wala jox na leen ay kattan ak man-man. Mu ne ko kii de bu ko booleeg di def di joxe noonu mu waffaq, Yàlla defal ko tawfiq. Nee na kenn la ci ñi nga xam ne su bàyyiwut loolu te soobu yoon woowu wi ak fu mu mënti nekk ci kaw suuf si di jullit rek, nee na ci ñu war a dëkkee aljana la bokk. Ñu ne ko ñett ñaareelu kuréel bi ñan la? Mu ne rajulun, góor wala jigéen, raqiqul qalbi, koo xam ne xol bu woyof la yor, xol bu set, xol bu laab, li kulli zi qurba, waaye laabug xol ba ak woyof ga ak yéene jàmm ga, jege ñaale yaak bokk ya la ci jiital. Ba noppi nag yéene na jàmm ñëpp, wa muslim par nag teg ci dib jullit, ndax léeg-léeg yooyu daje ci koo xam ne gëmul Yàlla, comme ko gëmul Yàlla nag kenn du ko yaakaaral aljanna, kon na doonub jullit d'abord. Mu nekk leen ñetteel nag ci kuréel yooyu, afif, koo xam ne ku fegu la. Fegu mooy koo xam ne dara yëgalu ko, xippi wut bëtam teg ko ci lu kenn am, añaane wut kenn, waaye mutaafif, ku fegu la itam, waaye zu iyaal, ba noppi nag di boroomu njaboot. Xadis bi imaam Ahmed ak Muslim kenn ku ci nekk nettali na ko, wérlu ko. Ñuy def ay détails kon ci biir ñi nga xam ne ñoo war a dëkk aljanna. Borom Yàlla ki ci jiitu kon borom pouvoir la la ci tudd, wala boog xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Suñ borom ne kon na ngeen maandu, na ngeen yemale, waaye na ngeen jub, te na ngeen dox dox bu jub kocc ci ñi nga xam ne ñu ngi ci seen gannaaw, ndax Yàlla ku bëgg la ñuy doxee noonu. Nag Yàlla du bëgg ab jaam mukk jaam ba di texee di, te ku doxee noonu Yàlla dana la sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nettali benn sarax boo xam ne dafa mujj toll ni ab montagne. Ñu ne waaw, loolu naka la mën a amee? Mu ne ki sarxe Lu toll ni ab tàndarma yoo xam ne mi ngi ko amee ci fàgguwin wu lew wu teey, Yàlla nangul ko ko. Yàlla du nangu lu muy lu teey, lu lew, lu sell. Mu ne Yàlla dana ko nangu. Su fekkee ci loxol ndeyjooram la ko joxee, Yàlla dana ko ko sàmmal, Yàlla dana ko ko yaral, yaral ko. Maanaam sarax bi ci boppam la Yàlla di borom bi subhanahu wa taala di jël, di ko yar, di ko suuxat, di ko ko sàmmal, comme ni nga xam ne borom jur gi juddule ab mbote wala gool wala doom ju ndaw, wala mu jëmbat garab gu yees, di ko arrosé subaak ngoon, di ca sotti tos. Nee na ba mu màgg, wala ki bay di mujj ab jiwoom moom it daal di koy tos, Yàlla ji taw wala mu fay jaar ak ndox. Nee na ba keroog muy màgg ba toll ni mu bëgg. Nee na Yàlla nee na nit dana saraxe benn tàndarma bu lew ci loxol ndeyjooram, Yàlla yaral ko sarax booba, di ko ko sàmmal moom itam ba keroog mu toll ni ak garab wala mu toll ni am montagne. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon Yàlla dara tuuti wut fa moom. Muttafaqun alayhi nag boo ko déggee mooy ulama xadis yëpp, ñi solo xadis ñëpp ñoo ko wérlu. Kon naka la ab jaam di texee di ci yu mel nii te yomb lool te jàppandi? Mu ne ki nga xam ne dafa fekk ki am ay jafe-jafe, li ko jafe te mu yomb la lool fii ci àdduna, nee na nga fexe ba teggil ko jafe-jafe yooyu. Nee na suñu borom Yàlla nee na maa ngi lay gis, maa ngi la teg sama bët, te danaa fexe ba yow it li la jafe fii ci àdduna danaa la ko fanqal ba doo ko gis, naa la ko teggil ba mu yomb la, te noonu laa la ko defalee it ëllëg bis penc ci àlaxira. Moom la borom bi naan am na ci samay jaam yooñ fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Am na ñooñ bu ñëwee seenam réglé ak seenam càmbar lu jàppandi, lu yomb lay doon. Kon mbokk yi, ku ñaareel mooy xol mooy tax nga am loolu yi, mooy xol bu set, xol bu laab. Ndax xol ab lumu la ci yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su baaxee, su setee, su leeree, nee na yaram bi yëpp ay baax, yaram bi yëpp ay jag. Bi ci des nag mooy ki nga xam ne dafa fegu lool ci lu bari, du añaane kenn, lu nit am yéene na la ko, du ñee kenn it lu may koo xam ne danga koo raw ci jaamu Yàlla ak mbaax. Nee na kooku ku noppalu la, waaye ku noppale la, ndax képp ku amu yiw rek dana la ko yéene. Mu ne bu ca tegee nag moom koo kii di boroomu njaboot goo xam ne li muy xëy ak li muy yëngu pour dépenser ko ci njabootam la, njaboot gi nga xam ne ñépp njabootuk suñu borom Yàlla la, loo ci def suñu borom Yàlla nga ko ci defal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xanaa xamul leen ne fas yi ngeen yeew ci seen kër yi sax, daaba yooyu, nee na bu fajar, buñ noddee fajar, mu ne dañuy wax seen lisaanul xaal ak seen borom Yàlla naan: Yàlla, kii nga ma xéewale, Yàlla na nga ko def mu bokk ci jaam ñi nga xam ne dañ may gën a bëgg comme niñ soppee wala mbëggeel gu raw giñ bëgg seen njabooti bopp yi. Te loolu dafay am léeg-léeg nga am ci mala wala ci lu la Yàlla dénk ci ak jur boo xam ne daanaka léeg-léeg da nga leen di yemal sax, wala nga teg leen feetu fi nga teg seen sa ay njabooti bopp yi. Mu ne kon nag naka ki nga xam ne moom noonu yi la def ak mbindeefi Yàlla yi. Mbokk yi, ñeenti rakkaa ngi nii ci li yombal yoonu aljanna ci jullit bi. Mu ne ñeenti rakk wala ñeenti rakk, képp ku ko respecté, na nga yëg ne sa yaram moom sawara amu ci cër, Yàlla xaraamal na sawara ci say cër, ci saw yaram. Mu ñeenti rakk yi jiitu tisbaar, ñeenti rakk yi naafila la, ñaar rakk sëlmal, ñaar rakk sëlmal, door la julli tisbaar. Wa arba'u rakaatin ba'daha, ak ñeenti rakk yi nga xam ne gannaaw tisbaar mu des na ko naafila moom it, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Mu ne nag dara gënut lu baax nga ni, lu am solo nga ni. Ñu ne ko lan? Mu ne laa ilaha illa Allah, baat boobu. Ñu ne ko juróom la nag, mu ne ak ban? Bu ko ñaareel mu ne subhanallah. Ñu ne ko bu ko ñetteel mu ne alhamdulillah. Bu ko ñeenteel mu ne allahu akbar. Bu ko juróomeel nag mooy alwaladu saalih, doom ju baax. Boo koy subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, gannaaw julli farata gu nekk danga ko def muy baaxiyaatu saalihaat. Mu ne noonu mu baaxee gannaaw julli gu nekk nag, noonu la baaxee ci yeneeni jamono yoo xam ne nekkul ci ak julli. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne baat bu ñuy wax subhanallah, alhamdulillah, gis ma lu leen gën a diis ci balance jëfi jaam bi bis penc. Bi ko juróomee nag mu ne doom ju baax, mu ne ku ko Yàlla wërsëgal moom juróom yi nga mën di wax subhanallah, di wax laa ilaha illallah, di wax alhamdulillah, di wax allahu akbar, ba pare Yàlla wërsëgal la doom ju baax, nee na yii de ku ci Yàlla wërsëgal na nga yëg ne amul lu leen gën a diis ci balance bis penc. Ab jaam nag nay ñaan Yàlla aljanna jamono bu nekk, jamono boo sëlmalee jullit farat del ñaan Yàlla aljanna.
Mu ne ab jaam du dañ di ab jullit ba noppi di ñaan Yàlla aljanna ñetti yoon gannaaw jullit farata wala ñetti yoon waxtu wu nekk bu ko soobee. Mu ne lu may aljanna day dem ba ne Yàlla adxilhul janna, ay Yàlla sa jaam bii nga xam ne bis bi set mi ngi ma lay laaj, Yàlla na ko tabal fii fi man. Mu ne naka noonu itam sooy muslu ci Yàlla ci sawara itam, da ngay dem ba Yàlla sawara ci boppam sax moom itam danaan Yàlla sa jaam bii Yàlla na ko musal ci man. Am na wenn saar ci Alquran ñu ngi koy wooyee, wala boog saaru ci boppam day taxaw di xuloowaale, di plaidel jaam bi fa boroomam Yàlla ba Yàlla tàbbal jaam bi aljanna. Waaye nag saar woowu kon dafa fekk jaam bi di koy faral di nafar, di koy jàng. Xadis boobu da nga ko fekk mu nekk numéro 3644 ci Jawaami al Ahadis. Ñuy wooyee saar woowu almania awil munjiya. Maania mooy liy tere, munjiya mooy liy musale. Ba tey ay turam la moom saar woowu, waaye turam dëgg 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 mooy suratul al mulk, suratul mulk muy tabaaraka allazi bi yadihi al mulk. Saar wi guddut, mu ne képp ku koy saxoo na nga yëg ne saar wi ci boppam day dem ci Yàlla ne Yàlla sa jaam bi Yàlla na ko musal ci mbugalam bàmmeel. Te nee na saar wi du la bàyyi boo muccee ci mbugalam bàmmeel, boo taxawee ëllëg bés penc dana taxaw di la xulool ba keroog Yàlla tàbbala aljanna. Kon saaru mat dina far la bokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ne am na genn góor ba mu demee ba yëg ne day faatu, mu ne doom yi dama bëgg ngeen bu ma faatoo na ngeen ma taal ba ma lakk ba def doom ngeen sànni ma ci géej gi. Ñu ne ko bàyyi loo jublu ci loolu? Mu ne maa ngi leen waatal ci Yàlla ne Yàlla bis bu ma jàppee, Yàlla bis sama borom bis bu jotee ci man dana ma mbugal mbugal moo xam ne mësu koo mbugal kenn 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 ci mbindeefam yi. Waaw, kooku moom kon lim def ak lim yëg ci boppam lu rëy la. Ah, bi mu faatoo doom yi daal di tanfiis ndigal loolu, daal di def ndigal li seen bay jur wax, taal ko ba mu lakk, ñu def ko doom jële ko sànni ko ci géej gi. Yéen sallallahu alayhi wasallam ne suñ borom Yàlla wax ak suuf si, wax ak géej gi, ne yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk li nga jëloon ci sama jaam boobu delloosil ma ko. Daal di joxe ndigalul kun fayakun, jaam bi dikkaat taxaw di jëmu jëm doonoon. Suñ borom Yàlla laaj ko ne ko waaw, maa xamalaka ala haza, yow ku lu la yóbbu ci lii, lu la yóbbu ci lii, lu la yóbbee lii, loo dégg ci lii? Mu ne ko ah, xashyatuk yaa rabbi, xanaa ragal la rek ak ragal dajeg yow ak ni ma mel. Fa xafara lahu, suñ borom Yàlla ne ko baax na, kon jéggal naa la ci ragal googu. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, ñu xadis la boo xam ne ulama xadis moom yëpp ñoom dañ ci dëppoo. Kon mbokk yi, yoon yi nga xam ne jullit mën na koo sóobu te mu mën koo jural aljanna bari na. Taamun wa kisaun wa maxfira. Mu ne ak ñoom yi nga xam ne dafa lew, muy ndékki wala añ wala reer, nga tiim ko jëfandiku ci ba noppi jóg sol sa yére daal di wax ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha min gayri hawlin minni wala quwwa. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ñam wi de moo ma ko jox, ma lekk ci ba suur, te man mënuma bay, mënuma produire. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne itam moo ma wërsëgal li ma suturloo, te mënuma bay coton, waaye mënuma ëcc tiisi, mënuma ràbb. Nee na lu dut jaam bi bu waxee li gannaaw bu solo wala bu lekkee ba noppi, illaa gufira lahu, Yàlla da koy jégal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah, kon nag taamun, ñam wi nga lekk ba suur, jóg wax benn baat wala ñaari baat yi ba noppi nag mu jural la njéggal, nga am ci taam aw ñam, kesa koddaay, maxfira, njéggalul sa borom Yàlla. Loolu itam lu yomb la. Bokk yi, aljanna ab étape la boo xam ne fii day tàmbalee ci àdduna. Su fekkee jaam bi gëm na boroomam di dëggal te wéral, wéetal ko, waaye topp ko, nangoo sonn, waaye nangoo jëfe ay ndigal te bàyyi ay tere kem kàttanam. Moom la ñu si borom Yàlla subhanahu wa taala na allazina amanu wa amilu salihat lahum jannatul mawa nuzula. Ñi gëm te jëfe ay baax baax, jannatul mawa la ñuy tàbbi. Kon aljanna dafa bari ay tur, ay façon yi aljanna. Am na jannatul mawa, am na iliyina, am na daaru salaam, am na firdaws, am na naim ngoog, am na adni ngoog. Am na jullit yoo xam ne itam Yàlla nee na bu bés penca dañuy ñëw taxaw, suñu borom Yàlla wax malaaka yi ne leen nii laa leen doon wax, jaarale leen fële ci porte yi nañu dugg. Mu ne am malaaka yi ne leen ñëw leen, nee na ñu topp ca, nee na bu ñu àggee ne leen fadxuluha xaalidiina. Suñu borom Yàlla nee na ngeen jaar fii tàbbi aljanna, te nee na yéen bu ngeen tàbbee xaalidiina da ngeen fi sax di fi béel, du ngeen won gannaaw porte bi mukk di génnaat. Te nee na jaam yooyu nag bila xisaab, Duñ jaar fu ñuy peese ay jëf wala fu ñuy régler ak càmbare, wala iqaabin, wala fu ñu leen di sonale ak fitnaale ak jeex seeni jëf. Yàlla na Yàlla boole ñu ci jaam yooyu. Kon ñiy dugg aljanna ñetti façon lañ. Benn baa ngoog nga xam ne dañu ñëw rek ñu leen dugg leen, xam fu ñuy régler ak fu ñuy xisaabee, dañ koy dégg rek. Mu ne beneen kuréel bi nag danañ dugg aljanna, waaye nag day fekk ñu càmbar leen, régler leen, jeex leen bañ tiit ba seen baxatane bàcc, seeni rongoñ ak seeni fit nekk ci seeni dënn wala seeni baat, ñu jàpp ne ñoom duñ ci génn. Suñ borom Yàlla jaar fa ak yéen ma dem ñu musal leen, wala mbaaxuk jaam bu Yàlla jox kota ci am ramu mu ramu leen, wala jëf ju baax joo xam ne Yàlla nanguloon na leen ko, mu dikk doon intervention bi nga xam ne moo leen ci génne. Kon am na ñooñ faaw rek ñu jaar ci fitna door a tàbbi aljanna. Yàlla Yàlla musal nu ci. Mu ne kuréel ba ko ñetteel nag moom Yàlla Yàlla musal nu ci, musal ci bépp jullit, moo kuréel boo xam ne danañ dugg aljanna waaye dañuy jaar sawara ba noppi, wala iyaazu billahi taala, door faa génne, door a jaar fa ñuy jaar, door a ñëw aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis penc dafa nettali histoire bu xaw a doy waar. Mu ne dafa am ku ñëw, Jibril nettali ko ne ko dafa jaam bi dafa ñëw bis penca ñu réglé ko, génneel ko ay bàkkaar yu sew yu ndaw yi rek, nëbbu ko yu mag yi. Waaye ñeneen bi borom bi génnee yu ndaw yi tegal ko ne ko nii yaa ko def, nee na mu naa dëgg-dëgg lii moom samay jëf la moom. Jàpp na ne yii moom du feeñ, waaye comme que Yàlla génne na ko, nangu na ko. Yu magee nag Yàlla nëbbu ko ko, gannaaw bi mu ko xamee suturaal ko ci, mu jàpp na Yàlla yooyu dafa réer, nangu yu ndaw yu sew yi. Borom bi Yàlla ne ko loo ci xalaat nag? Mun xanaa gàcce ak rus la lool, ndax jàppoon naa ne lii de ba mu koy def du feeñ mukk te du génn fii. Ne laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, Yàlla dara du nëbbu fa moom. Mu ne ko nag comme que am nga ci gàcce te am nga ci kersa, joggi naa ci man itam ba yërëm la, danaa ko soppi ay baax baax. Waaye gis nga jaam bi ak li muy rus rus ak li ko Yàlla di jégal yépp, demut nag. Mu ne ko demal aljanna, mu taxaw di laajaat yeneen i, di revendiquer yeneen droit. Xam nga lu mu wax? Mu ne kon ana yu magee kon. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nag nee na bi ñu ko nettali xadis bi ñu dafa ree ba sonn. Mu ne kon am sama bàkkaar yu mag yi, comme que yu ndaw yi nga mu génneel nii ba muccal ma ci, kon génneel ma yu mag yi moom it. Waaw, ana yu mag yi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ba nee na dégëj ba di feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nettali nañ ci xadis qudsi, nee na waa aljanna bu ngeen tàbbee aljanna, Yàlla Yàlla boole ñu ci, nee na di am ay annonce yu ngeen di dégg malaaka yi di ko wax: yaa ahlal janna, yéen waa aljanna, inna lakum an taxyu fiha wala tamuutu. Ñeenti annonce la. Suñ borom Yàlla nee na ngeen dund aljanna te dootu leen faatu abadan ba faaw. Ñëpp kontaan. Mu tegaat ci beneen: inna lakum an tasixu fala tasqamu abada, na ngeen wér te du ngeen feebarit mukk. Mu ngoog. Mu ne wa inna lakum an tashabbu fala tahramu, mu ne na ngeen am ak ndaw kàttan goo xam ne du ngeen màggatati mukk abadan faw. Wa inna lakum an tanaamu fala tabasu, na ngeen nekk ci ay xéewal yoo xam ne xéewal yu du jeex mukk ba ngeen di jàq naan ah nun kat soxlawaat nañ ndimbal mukk. Aljanna xéewal du fa jeex, du fa manqué. Xadis bi da nga ko fekk muy numéro 1896 ca Riyaadu Saalihin. Mbokk, Yàlla na Yàlla defal ñu xeetu texe gi ñuy wooyee fawsu al azim, mooy bi nga xam ne ku ko Yàlla defal nga làq ngërmaande Yàlla, mooy texe gu mag gi. Moom lañu borom Yàlla di wax ca suratul Tawba numéro 72, naan ñu wa ridwanun min Allahi, ma ngoog, huwa al fawzu ridwanillahi wa ridwan min Allahi akbar, dalika huwa al fawzu al azim. Imam Ahmad ibn Hanbal dañ ko laaj jullit kañ lay am noflaay, kañ lay xam guuwu noflaay? Mu ne xanaa bu tegee tànkam ci aljanna. Kon àdduna yi li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek mooy kaso jullit la, waaye aljanna yéefar la. Xadis ba 607 6000 wala boog 6000 wala 7606, numéro boobu la fa dikkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali. Kon Yàlla Yàlla defal nu aljanna te boole ci ñi nga xam ne ñoo fay dëkkee te ñu tàbbi fay te kenn du réglé, kenn duñu càmbar. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.